Mbàkke Baari moom moo jógal boppam dajeek ñoom Jeewal. Nee na ajjuma ji nga xam ne ca suba sa la war a dem, booba xamoon na ko, la def xasida googu mu tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ngir sangi boppam. Waaye boo fekk na yonent bi sallallahu taala wa sallam sangi ko ba mu àggal, ba nga xam ne dara mënalatu ko dara, mu ne ko imshi laa tax sa darar, demal bul ragal jenn lor. Mu def xasida googu jóge ca. Bi mu dajeeg ñoom Mbàkke Bawol, fekk bisu gaaw ni ngeen ko xamee, 18 fan di tey bis bii, mu dajeeg kuréel bi nasaraan bi yebal Jeewal. Teelu loola jóge Mbàkke Baari, ndax ci ngoon lañu agsi Jeewal. Fa lañ mottali bëccëg bi fanaan. Biir seddi di beer, ñu julli suba ba noppi aw yoonu Kokki. Bi ñëwee Kokki fa lañu fanaan. Bi ñu fanaane, bi ñu ñëwee Kokki ba reer ba noppi, ba julli gee ba noppi teg ca tuuti, dal di jóg aw yoonu Louga. Biir set di altine, mu wax ne fekk na bi mu dajeek ñañ yebaloon ca Jeewal, seen kilifa gi waaxu woon jëm si ci moom, mu wëlbati xar kanamam jëmale ko suñu borom, jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, suñu borom nooyalal ko xolub kooku. Bi nga xamee ne nag ak si nañu Louga, booba jiitu na tuuti jullik suba, waaye fa lañ toog ba ngoon lañ fa saxaar jóge. Bi ñuy àgg Ndar, jant baa ngi waaj a so, di 10 fan altine jooju, 10 fan yi des ci weeru safar, mu àggale ko foofa, toog fa ba tey ci Ndar ba weer wi ci tegu jeex, muy Rabiul Awwal. Bis boobu wane na fa ne day dem te dellu si. Xasida gi jiitu fekk na asmaa ahlu badrin mi ngi ko waye wan Kokki, waaye ba mu defee asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, wan na ko Alaaji Ahmadu Njaay maa bi xasida bayit bu njëkk wi, ne ko nanga ko wattu te bu ko fàtte, seede lay doon sama digganteeg yow ak bindeef yi. Bi mu jógee Ndar itam di bisub ajjuma, mooy am na fa 40 fan. Ajjuma jooju koor la yendoo. Bi mu àggee Ndakaaru jant soogul. Bi mu àggee fu mu dal di waaj a dog fas yéenee julli, ndaw li ñëw woosi ko. Ba mu àggee dañ ko dal di jëmale ci néeg bu doy waar, néeg boo xam ne dañ ko chauffé ba mu tàng jër, lëndëm këruus, dara luy xooy nekk fa, kenn du gis dara, boole ko xet yuy lor nit yoo xam ne kenn mënu koo muñ saa. Bi mu daataan dugg ci néeg bi, dañoo nangu kaala gi, summi dàll yi, fekk samp nañ ci mboolem luy jamee ak luy xotti. Bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma bi mu taxawee ci bunt bi, biñ ko nee ba ma tànkam bi mu njëkk a dugal dafa daj ci ràbb goo xam ne bënn na ba sar, fu mu làmb daj luy gaañ. Saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko, mu tari suratul baqarati ak suratu Ali imrana. Xaw ma ñaata yoon la ko tari, moom la dundale guddi gi. Ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg. Foofa la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu di ko gën a dolli ñaax, wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk, yoon wii la ñu jaaroon, tiis yii la ñu amoon, ba tudd Sayyiduna Hamza radiyallahu anhu. Naka noonu itam sunu maam Soxna Jaara, sëriñ bi bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw, xolam dal di féex, néeg ba leer, gisatul lenn luy lor, mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam. Ba mu xëyee ci suba, mooy bisu gaaw ba tey samedi, la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko fi waroon jëlee. Waaye ba mu demee yendu na fa fanaan, mbooloo mu bari fekk na ko fa. Ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina, ndax ayasa minni llahu inda jaawli, daf koo way ci diir bu mu yàgg ay bayit bayit.
Dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax, la ko fa suñu borom defal, jaar-jaar yam fa jaar. Bi nga xamee ne dem na ci foofu ñuy wax exil, 8 at yu manqué yooyu mu fa am, ci la liggéeye ba sàq moomu nga xam ne feesul woon ca la feese. Bi mu ñibbisee, gaa yi Yàlla ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, xam yonent sallallahu alayhi wa sallam, xam baatin, xam zahir, gis nañ ne l'islam ci boppam bég na bay sigare. Loolu tax Cheikh Saadu Abihi di ndokkeel diine ji, diine ji ci boppam la njëkk a ndokkeel, ndax diine ci boppam moo am mbég, moo am lu ko neex, ndax diine dafa tumuranke woon bi sëñ bi demagul ci géej gi. Bi mu dikkee daf mel ne ku baayam tukki woon ba mu namm koo yàgg ca dellu si. Moo tax mu ne ko hani an liza diinil garibi allazi gada yatihu sururan minkum wa iftixaara. Diine ci boppam di damu, di bàkku, di sigare, ànd ak mbég ngir ñibbisi gi sëñ Tuubaa ñibbisi ak li mu àndal. Lu tax? Ndax bis yi, weer yi, at yi yépp a doon njëkkante di ko takk xarit te di ko seede ni ko malaayika yi doon seedee. Seede soosu nga xam ne pàkki suuf yi ak bëccëg yi guddi yi seedeel nañ ko ko yomal xiyaam, dana doon ndam loo xam ne benn wàll yi du ko damoo lu dul moom ci kanamu Yàlla keroog. Booba la kaaba gi tàmbali di ko ziyaare. Booba la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom sax bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ma bëgg goo xam ne yemalewu ma kenn, yonent yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, wali Yàlla yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, bind na ko. Malaayika yi sunu borom yëpp bëgg nañ ma bëgg goo xam ne yemale wuñ ma kenn, ak mboolem képp ku texe. Loolu tax mu ne wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu. Képp koo xam ne sopp nga ma, bu keroogee ba nga xam ne way texe ñi rek la seen kanam di leer, yow sa kanam dana leer.
إلى سوى نحو انتحاء الموت نحى النفوس كلها بفوت، لم تنحني مقدمات الموت، وقد رفعت بالبقاء الصوت. موت الذين كابدوني بدل من موت نفسي ما نحاني جدل، ترسي عن الموت بقاء الله، أبقاني الله لوجه الله، كفاني الباقي الممات سرمدا، وببقائي يسر أحمدا، نفعني ولم يضرني ولا يضرني كلي عليه عولا. ترسي عن الأمراض والممات بقاء عاصمي من الشمات، علمني بقوله إلي البيت رافعا بي المرضيا. لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين، لا شك في كوني بالأمين فيه وبالكتاب والأمين، ملكني الأمين والأمين كتاب باق جاءني التأمين، لقدت ما فاق به جيلاني عليه رضوان الذي أعلاني، إلي قدت ما به أبو الحسن فاق بخدمة النبي جد الحسن، تممت لي بما به الدين.
Ni ñu ko baaxee def ba ñu màggalee ba ca ëllëg sa, ci la délégation bi nga xamee ne moom la président de la République yebal te monsieur Medoune Fall, ministre des forces armées, jiite ko, yegsi ca kër Serigne Touba. Serigne Moustapha Bassirou mi jëwriñu Serigne Abdou Lahad moo ko teeru dalal ko. Nes tuut Serigne Touba Serigne Abdou Lahad yegsi, fekk na ca jataay ba kilifa diine ak kilifa aada yu bari.
Ba nga xamee ne nuyoonte na ak ñoom ba pare, lii la fa wax.
Dafa am rek lu ma bëgg a wax mu leer nañ. Nit daal ñaari xeet la, naasu ak xawmu. Naasu képp ku sa bopp jëm kaw, sa tànk jëm suuf, moom nga. Waaye xawmu nag moom ay màndargaa koy def ci nit. Màndarga yu wóor mooy tax a nekk xawmu. Léegi nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit, nit a ngooga. Lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët, te ko amuti bët yi jarta waxal ndax du gis. Ngeen baal ma nag ma waxtaan ak sama bokki taalibe bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bëgg a waxtaan ak yéen nag ci yetti fànn. Genn gi mooy cant gu ma leen sant, ngërëm lu ma leen gërëm, seere gu ma seere seen taxawaay ci wàllu Sëñ Tuubaa. Loolu cant la goo xam ne mënuma leen ko ñàkk jotal ba mu leer leen nañ, te amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ñëpp laa ko boole, amul kilifa, amul surga. Ngir gis naa ne lépp lu ñu yëkkati jëme ko ci wàllu Sëñ Tuubaa, seen jom rek ngeen ciy teg ak seen bakkan ak seen yéene ba loola am na mu ko bëgg. Kon nag googu yi cant moom mënuma leen koo ñàkk a jotal. Ngeen xam ne awma lenn lu ma leen di war a wax lu weesu sant leen ci li nu weesu ba noppi ak fi nu toll, te xam naa ne noonu la leen di sante ci lanu jëm. Ak itam nag di leen xamal ni leen ni nu war a àndeeg Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam day jëkk Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, wa hilmi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa roohi wa jusmaani, ak sama ru ak sama yaram, wa kulli nag bila sudli, ak sama lépp ci lu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee, te dolliwuma ci keneen, moom dong. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndeeg Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndeeg moom li ko yonent bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonent bi defal mooy lan? Ab xaani yallaahu lil muxtaari muhjisatan kama bihi li sama fawxal buraaxi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ku mel noonu war ci ak mooy te la nga man nga def ko, te fas yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd nag moom, bu ñu gaañee ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a am. Ma wëlbatiku nag waxtaan ak yéen nag, yéen dong yi nga xam nag ne nooy waa kër gi, yéen ñëpp ma waxtaan ak yéen. Yéen ñi nga xam ne yaakaaru leen lu dul Sëriñ Tuubaa te mu jaral leen lu ne, nga xam ne yéen a sos lépp, ku ci ne tànki baayam lay dox wala tànki maamam. Gis naa bu baax a baax coono yi ngeen di sonn ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Gis naa ci ñu bari ñoo xam ne nattabli wu ma ne bu ñu amutoon oto yu leen indi daanañu dox ak seen tànk yi. Coono yi ngeen fii sonn nag laa leen bëgg a leeral. Gisuma ci kenn, gis naa ne mënu leen a yegg sax ci seeni kilifa ba nuyu leen, ay volontaire rek fa ngeen di jaar di romb di nuyu ñoom ak a dem. Waaye bu leen ko jàppee mukk ne dese na doyadal wala dese na sewal wala dese na tollu ne naan ñaan ko nangu rek la. Ñaan ko nangu rek moo waral loolu. Waaye na leen wóor cëng ne xam nañu ne yéen yi waa kër gi, yéen yi waa kër gi, te bu ngeen fi bari wutoon kenn du fi jaar. Kon nag sant leen Yàlla te gërëm Yàlla te yëg ne doyadaluñ leen, woyofaluñ leen, ñaan gi naan nangu rek, te ñaan bu nangoo la jël borom, loolu da ngay coono bi waaye du leneen. Ma di leen xamal nag Ci melu àdduna, melu doomu aadama, loo xam ne ñun ñëpp nan maa ci xam ko. Doomu aadama moom bind bi leen Yàlla bind benn la, boo ak loo bari bari daraja, boo doon dem arasaka dellu si itam, boo doon dem arasaka dellu si te natt bi wuñu ko wóor leen itam, fii rek lañ lay nëg, ngir xam nañ ne aras kenn dëkku fa, da ngay dellu si. Te boo dellu si fii de ak koo mën a doon, boo defee lu bon ñu wax ko, boo fenee ñu weddi ko. Yal na nu Yàlla saxal na ci jub te saxal nu ci ak wér, te yëg ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Nan góorgóorlu ci ak jub, mooy suñu ndimbal, nan góorgóorlu.